Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul al Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafizahu llahu taala wa raha. Mu jëm ci kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant ak i ngërëm ak kàddu yu ndokkeel ci at mu bees mi ñu tàbbi. Di leen ndokkeel itam ci xew-xew yu màgg yi weesu, waaye di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi ñu dëgmal di màggalu Tuubaa. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di masawu ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, xam naa li ñuy wax tamhiid rek lay nekk, waaye li ëpp solo ci kàddu yi, incha Allah, ni mu ko baaxoo def ci alfatih min safar, buñ ci àggee dana yëkkati kàddoom, àdduna sépp dégg ko, mu fàttaliwaat bokk jullit yi ak bokk taalibe yi Sëriñ Tuubaa, taalibe yi murid yi nga xam ne ñoom la sañ a digal, sañ leen a tere, fi nga xam ne fa la nekk ak lii ay ndigalam yu jëm ci moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, muy fàttali lii nga xam ne moom lañ dégmal, muy màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa nag, ni ko ñëpp maase ci xam, day ndigalu Sëriñ Tuubaa loo xam ne moo ko santaane woon ca njaareem, waxoon ca kàddu yu rëy yam ca waxoon, ñëpp dégg nañ ko. Ndax sëriñ bi kat dafee bàyyi ko woon dem liggéeyale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te liggéey boobee kat moo tax ñëpp mucc, moo tax ñëpp am jàmm, moo tax ñëpp am xewal. Kon bis boobu nam ko waxee ca bayitam yu tëddee rek: xarajtu yawma sabti rabia safar aw thamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Kon ni mu ko waxewaat rek, wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon bis boobu bii nga xam ne mooy bis bu tedd bi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo wax ci làmmiñam, leeral li ko taxoon a tukki, xam la it tukki bi lam ca jëlee ak la ko tax a jóg ak lam ca amee ci ay daraja. Mooy bis boo xam ne suñ lépp itam ci la defaroo. Moo tee ñu def tanassur, te sëriñ bi nee woon na law tanassartu la daxaltu naar wal iyaasu billahi taala. Kon bis bi bu amutoon, ni ko sëriñ Moussa Ka waxee ca bayitam ya rek, bu dul ko nag bisam bii wolof nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon na ko ñëpp dégg na, bis bi bu amutoon Sénégal kenn xamut fu mu jëm, ndax ñëpp daneen tàbbi ci diine nasaraan ji nga xam ne colonialiste yi fi nekkoon looloo leen taxoon a jóg, bëgg a soppi Serigne Touba ci nekk, bëgg yéene taalibe Serigne Touba ci nekk, te mënuñ ko. Serigne Touba am ndam ci seen kaw. Kon bis bi bisub ndam la, bisu victoire la. Mooy bis boo xam ne nag Serigne Touba waris na koy fàttaliku, ndax bis la woon bu wéet mu bàyyi ko woon ca Mbàkke Bari, dem di liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi njabootam ku tedd ga ñu toll ci, xam ngeen jamono ñu toll ci di door a tàmbalee dal alxuraan rek, muy Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil ak Cheikh Mahamadou Amin. Mu jël leen dénk leen rakam ju tedd ja di jëwriñam di ak Cheikh Ibrahima Fati. Kon bis bii na ñëpp maase ci xam ne bis la boo xam ne bisu ndam la, waaye bis la boo xam ne lu ñëpp am rek ci bis bi dañ ko amee. Sëriñ Tuubaa génnoon këram ànd ak bagaasam yu bari ya, wéet ca lool, kenn wéetali ko ca, te soxlu coon ndimbalu kenn ku dul Yàlla, dem liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon na ne kat ba may dem ca géej ga, liimaan ak lislaam ak lihsaan Ñëwuma ci nabiyul mursal, ñëwuma ci malakul muqarrab. Kon Serigne Touba laata muy dem ci géej gi fekk na mu amoon daraja xutbaane, waaye la ko taxoon a jug nag mooy lii ko suñ borom fay tey Rasulullahi fay ko ko, mooy ak pay goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye kenn xamul fu mu yem. Mu dem liggéey le Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ndam lu rëy rëy loo xam lu mu toll rek gàcce ñoo ko yóbboon toll na ni. Ba Yàlla def la mu waxoon Rasulullahi ba muy jaayante moom ne ko ruu gi de binduma ko ba xam li mu attan ak li mu attanut, waaye bu ko ruu gi attanee rek fit wi ak jom ji attan na ko. Rasulullahi waxante mu ne ko imshi laa tax sa darar. Kon Serigne Touba looloo ko taxoon a jóg. Leeraloon nay day gudd ndax jotaay bi dafa xat. La ko taxoon a dem ci géej gi, lam gisoon muy cër yu mag yi nga xam ne dafa doon a tuddoon lu am mu séen ko, te ku ko mës a bëgg ku ne boo ci àggee buñ la ko wanee Yàlla rekk sa ngëm wala nga dem ba ci biir doo mën a demati. Waaye Serigne Touba ci waajal gu ko suñu borom waajal moo tax Yàlla nam ko waxe woon rek ca ëzal la ko suñu borom waxante woon moom. Ba àpp ba jotee mu jug dëgmal bàyyi njënd yi, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot bi, dem dëgmal liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Daj fa lu métte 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 ndax lu ëpp samaaniya xijajin illaa xalilan. Mu ne ko ca tukki ba kenn wétli ko fa, ñu néew ko fekk Sëriñ Gaawan ak Sëriñ Modou Lo Dagana ak ñu néew ñoo ko fekk foofu. Kon te ku ci mas ak dalay yeeyuwaat. La ci gën a yéeme moom xamoon na fi mu jëm, ndax lettre bu mas a bind ak Cheikh Ibrahima Fati day mel ne dafa waroon di séentu ñu di ko ñaanal mu dellusi, waaye la mu koy jëkkee wax mooy fàttewuma leen ci ñaan na seenam xel dal. Kon moom mbiram lépp da koo leer. Ba Yàlla def nag mu dellusi ba njóbbu ko gànnaar, mu motti liggéey ba mu fa doon def, na mu ko waxee ci bayitam yi rek: man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yakun seyru aksasin siwa jasa man liya qaada baadu waxdan najasa. Mu ne fa ba jóge fa, la fa xew lépp xam ko fa, ñëpp maase ci jël seen lépp jébbal ko Serigne Touba. Ba boo demee Mauritanie ndege ni dañ lay wax ne la Mauritanie gépp dañoo juyoo ci lépp am des mbirum Serigne Touba. Mbirum Serigne Touba nag ña doon Mauritanie ña ko doon ñëpp maase nañ ci dëppoo ci mbirum sëriñ bi, muy tawfeex ju ko suñu borom defal. Mu de jóge fa ñu andi ko ci yéen, xam ngeen sabab sa taxoon ñu andi ko fa ngir bëgg koo ber, ngir xam ne Serigne Touba fu mu nekk ñëpp dana ko fekk, te bu yàggee fële ci Mauritanie dana mujj aalamu islam bépp dana def yoon say topp ci ginnaawam. Ñu andi ko fii ngir ber ko. Ñu gis Serigne Touba nag na muy defare nit ñi, taalibe yi, di sellal seen ruux, sellal seen xol, di leen du bañ fees, di leen yóbbu ci seen borom. Ñu dem ba gis taalibe yi àgg ci dayo ak niveau boo xam ne jaaxal na ñëpp, ngir dem nañ bay àgg ci di dox ci kaw sàkket te duñ ko yëg te duñ daanu, àgg ci jël ay satla yu tàng di ko naan te duñ ko yëg, àgg ci di mbëkk ay garab te du leen wàññi dara. Bañ demee ba gis loolu nag, ñi leen daa xamal ci biir xamalee ne kii kat bu ngeen fi bàyyee mel noom Serigne Touba ngeen doon xeexal, waaye dana mujj nekk ay Serigne Touba yu bari. Ñoo nañ ko fa jëlee indi ko njaareem. Njaareem bu ñu ko fa indee ñi xas rëcc di ay mag jeex na, waaye ndaw ñi bu leen cinéma yi ak marché yi fàbbee bu yàggee seen xol dootu nekk ci Pastef. Fekk na Serigne Touba xam le ne fa la suñ borom di feeñal mbiram. Mu wax ne raamu masiri ilaa Jurbel la daal la sasi law aayenoo sirra maa fi sayri maa raamu. Njaareem fa la Serigne Touba mbiram yépp di yëkkati ko ba mel ne jant ba faw. Kon njaareem googee nag lii ñuy bëgg waxtaan tey fa la xewe, fa la Serigne Touba xëye bis. Ndax nattu bii kat di màggal Touba da daa def fu muy bëgg agsi, natt bu ñu ko teg bu demee ba waxtu wa agsi luñ ko mas a teg ci natt dañ koy fuuraat ba mu toll noonu ñu tegaat ko sëriñ bi, te du ci am dara lu weesu Rasulullahi xamal ko noonu natt baa ngi bëgg agsi, waaye ni ko ñëpp di yëge ni la ko yëge. Ba mu àgg ca at mujj ma, lépp ci mag ñi li nettali 1918 ci la ko sëriñ bi tàmbali. Màggal gi sëriñ bi ci waxam moo ko tàmbali boppam di ko def te waxu ko kenn. Am na ñu wax ne ci ay fiq yu wóor Soxna Mariama Jaxate way juru Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou bi mu fi bàyyi ko ci safar ba ci njëkk, wax nañ ci la ko sëriñ bi tàmbalee ci biir kër gu mag gi. Booba it sëriñ bi yëgleeg ko, ñu teg ci 2 at wala ñett, sëriñ bi xëy woote, ndax dégg ngeen xissa bi ni ko sëriñ Moulay Bousso nettalee ca gàtt ba sëriñ bi njëkk rey. Bi mu ko sëriñ bi wootee nag ba digal ko taalibe yi, yónni ko sëriñ Abdou Dieng Balla Fally, wax ko ne ko na ko yëgal taalibe yëpp. Nee naan bis bii kat na ngeen xam ne ku ne am na bis, waaye man lii mooy sama bis. Wax ne képp koo xam ne santaane ci lam ci santaane, buñ ci àggee lu ci waay man na ko ci sant la Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, bu ci kenn yéem dara, yéem dara, bu ci kenn xeeb dara. Ba mu doxee tuuti, dégg ngeen Serigne Saliou Mbacké nettali na ko ba tey, wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat. Ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahim, woy laa day mel ne bidaa, te man du ma def bidaa. Moo ne nañ ko tuddi ak màggal. Kon baatu màggal ci sëriñ bi li njëkk bàyyi ko, daal di ca teg kàddoom yi teddee ne néew ma moo gën tabaski, waaye mu yéen de moo gën tabaski ci yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstéefam, ci yéenam, ci jëfam, woon naa jël lépp jëmale ko ci bis bi. Moo tax keroog ba ñuy def ndaje ma ci njaareem, waxoon naa leen neneen Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké nee na màggal Tuubaa mooy suñu fête indépendance. Loolu nag la tax mu wax ko moo tax ñu jot suñu bopp, ndax buñ ko jot buñ bu màggal Tuubaa amutoon kat sëriñ bi dem liggéeyal boromam, kon nag ni ba nëgë ni ñu ngi ci loxoy Tuubaa bi. Kon loolu waris na koy fàttaliku bu baax. Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne bis bi Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee, kii di ko màggal, kii di ko ñàkk màggal, waxtu wu ne kee di seen la ko kii la ko kaja des tiime. Sëriñ Abdou Khadre Mbacké nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko waxoon ne ko sa baay de nee na ma àjjana amuti bis, waaye suñ borom ca kàttanam ak xerañam bis ba màggal Tuubaa da agsi ci àdduna. Buñ demee ba ëllëg ci àjjana kenn ku ci ne sa kër, bis ba daa màggal Tuubaa gi daa agsi, bu ñu agsee kenn ku ne da nga yëg xéewalu yokkuwaat ci yow. Kon màggal gi kenn lambutoo ko, ndigalu Sëriñ Tuubaa lu mu santaan lu wér. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ciy soññ taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu gën góorgóorlu ci, gën cee yokk seen pëstéef, te xam ne lu ko waay wéer attan na ko, pëstéef bu ko waay yan attan na ko. Gëm naa ne it mën naa daax gàllankoor yëpp ak xat-xat yëpp ak jafe-jafe yëpp. Te sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ci làmmiñam, wax na ko ki jiite réew mi, nee na ko màggal gi de li ma la ci faye mooy na sam xel dal ci màggal gi, jàmm rekk ci xew. Loolu nag képp koo dégg te gëm Sëriñ Tuubaa da nga xam ne kon wóor na ne màggal gi jàmm képp ci xew. Kon na ci seen ñëpp seenum xel dal, ñëpp am ci pëstéef, am ci yitte, te xam ne mooy suñu texe ak àdduna, mooy suñu texe ak àllaaxira. Kon nag na ko Sëriñ Tuubaa santaane woon ci njaarim, wax ne lu ci waay man, koo xam ne mbégam sa mbégal, loo ci waay man da nga ko ko defal. Noonee la ko sëriñ bi wéyale diirub 1918 21 ba 1927. Xam ngeen ne bis ba mu ko njëkkee woote itam ba dajale taalibe di leen soñ ci bis bi, xam ngeen la ca xewoon, ndax fi sëriñ bi di waxtaane dafa am ak lëg gu ab taalibe jàpp ci njaarim, lëg gu rafet, ñëw jox ko sëriñ bi addiya. Ba mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi taalif ci ak xasida ne leen lëg gi de xanaa jaaxle na lool. Ñu ne ko waaw Mbàkke de jaaxle na. Mu ne xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déet. Mooy dafa sori bokkam. Mu ne nii laa meloon ci biir tubaab bi. Mu taalif ci ak xasida, xasida ga ma ngi cee wax ne allahumma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa wardan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila misliha wala yusbaq ila misliha wa salabta ilayya fi yawmi xatti haasal xatta alqur'ana wa lisaan al arabi wa lisaan al arabi wa manafia dunya wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi yaa man ja'alta haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Baatub al arnab dugg ci biir mooy al ijaabatu, mooy alif gi, raa gi di redan, noon gi di nafa, baa gi di barakatu. Kon Serigne Touba léppam ay mbóot la. Kon noonu la ko wéyale ba 1927 mu ñibbi si Touba.
Ginnaaw mi itam ki ko njëkk a wuutu di ay Cheikh Mouhamadou Moustapha wëyal ko ca ndigalu Serigne Touba na mu ko daa defe, ñëpp di ko ànd ak moom ba 1945 ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw. Bi mu dikkee itam diggal taalibe Serigne Touba yépp ne nañ koy toxal si fii muy ndigalu Serigne Touba ngir xam bis yi dem itteele woon Serigne. Kon nag nit ñi li ñuy ku nekk na ngay gisee ak na ngay waxee, waaye am na loo xam ne jërul guddali wax. Bu ko Serigne Touba santaani wutoon itam te Cheikh Mouhamadou Fadil xalaat ko santaane ko it te Serigne bi mosu ko waxee doy noonu sëkk ci ndigal Cheikh Mouhamadou Fadil. Bu ko santaane woon itam amul dara luñ ci xalaataat lu weesu jàpp ko ndigalu Serigne Touba. Kon loolu jërul guddali wax. Cheikh Mouhamadou Fadil lam ca wax lépp dégg ngeen ko, band yaa ngi fi, ñëpp ñëpp nga koy dégg ba léegi. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ko taxawu na ko Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa taxawu, fonk ko lool, doole ci sax àgg ci wax ne màggal gi nañ koy gàttoon di ko gunge. Ginnaawam itam Cheikh Saliou Cheikh Abdou Khadre Mbacké menn at la ko màggal bàyyi ko fi. Ginnaaw bi itam Cheikh Saliou Mbacké ñëw wëyalaat liggéey ba na ko ñooñu daa defee. Ginnaaw bi itam bi nga xam ne bàyyi ko na fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw mu njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam wëyalaat liggéey ba na ko kilifa bi daa defee. Ba mu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëw wëyalaat liggéey bi ak ndigal la na ko kilifa bi daa defee ba bàyyi ko fi. Yàlla def nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekkee Serigne Touba tey ñëw wuutu leen ca liggéey ba, te kàddu yama yëkkati démb moo ma ko wax. Nee na ma yaar rek ma fi bàyyi, mooy wattu ak sàmm, wattu li fi Serigne Touba def ak sàmm li fi Serigne Touba bàyyi ak li fi ay kilifaam bàyyi. Ne màggal gi itam na ko kilifaam bi daa santaane noonu la koy santaane. Kon na ko ñëpp dégg noonu te xamee ko noonu, xam na lay ndigalu Serigne Touba li mi ngi koy sant ñëpp. Kon nag li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko ci fàttali di ko ci bàyyiloo xel taalibe yëpp, mooy nee na nañ xam ne ndax màggal gi tey ren dafa tombe ci li ñuy wax contexte waxtu wu xat, mooy wér di gi nga xam ne suñ borom da ko wàcce ci kaw jamono te moo xam la tax mu def ko, ndax yàlla kenn du ko laaj lu tax. Waaye nag neen la ci Serigne Touba tontoon ca peste ba ci njaarim rek lay wax, ndax nee na Serigne Touba bi taalibe ñëwee di ko wax ci peste bi, Serigne Touba dana leen mbindeefum yàlla la, suñ borom mi ko fi wàcce moo xam tax mu wàcc ko fi, waaye waxtu ko jeexalee rek mu jeex. Nee na ñu itam nañ ko jàppe noonu, ndax sëriñ bi kat dafa xëy ci njaareem bis dajale taalibe yëpp xam wax xamal leen di leen suñ borom de xamal na ma ne jàngoro ji mu fi wàcce woon bis nekk jël bis nekk tey jëlee ni ko fi ay fan rek mu daal tàggoo. Te xam ngeen ne ci biir yëf ya am na bis tubaab bi ñëw boo peste bi metti na lool, te xam ngeen peste moo gën a gaaw gën a garaaw jàngoro ji xew ci àdduna si ren, ndax ku mbasa dal dañ lay ber génn la, boo faatoo sax pour ñu sang la dana jafe. Serigne Touba nag ku mas a faatu ci taalibe yi te yàlla def mu yóbbu la, daana digle ñu sang la te ñalee sang dara du leen ci fekk. Kon Serigne Touba moo mën a tàggale nit ak jàngoro. Serigne Balla Coro ñëw ànd ak commandant de cercle bu Njaaréem, bi mu dikkee di wax ak Serigne bi ni ñu war a wattandikoo, ni ñu war a moytandikoo, lu mu wax rek Serigne bi ne ko aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin musayyada qul innal mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada. Saa su tubaab bi waxee rek sëriñ bi tontuwaat ko loolu. Ginnaaw tubaab bi ne Sëriñ Balla Coro yaakaar naa bay boo ñu dem, ndax kii kat fii ñuy waxee ak fa mu nekk dafa sori. Fekke sëriñ bi moom dafa xam lu ñu xamul, di gis lu ñu gis. Ba mu waxee ne suñu borom xamal na ma ne jeex na, yàlla def mu daal di tàggoo dem. Fan yu néew mu dajee taalib yëpp ba ñëpp ñëw, ndax sëñ bi lépp da koy delloo ci yàlla. Ne leen lii fi xewoon di laa bëggoon waxtaan ak yéen, ndax da ngeen yaakaar ne lu ma soob rek soob na yàlla. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne lu soob yàlla rek soob na ma, ndax ab jaam balaa suñ borom nangu ak njaamam lépp lu yàlla dogal ci moom da koy neex. Kon Serigne Touba nañ xam fa mu nekkoon. Ci biir loolu itam na ci suñu xel dal, danaa ci dellusiwaat li war a tax suñu xel dal ci. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne Mi ngi soññi taalibe yépp ñu góorgóorlu nag ci def tawakkul, bañ a def tawakkul, wakiilu ci Yàlla. Wakiilu ci Yàlla gi la ci jiitu mooy addu'a silaaxul mu'min. Ab jullit ngànnaayam dëgg-dëgg mooy ñaan. Na ñëpp dellu seen borom, toroxlu te tuubal Yàlla, tey ñaan suñ borom jële ko fi. Waaye itam li nga xam ne suñ borom da koo santaane muy ndax atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri minkum mooy kenn ku ne la lay yilif ci fànn googu mooy sa ulul amri. Ba ca des mooy fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Loolu itam xam-xamu médecine di ca tàbbi. Nee na kon li nga xam ne wàllu docteur yi santaane nañ ko ci lu ñu war a wattandiku, te la ci jiitu mooy masque yi nga xam ne santaane na ko, na ko taalibe yépp maase ci di ko def, góorgóorlu ci def ko ngir xam ne ñoom ci seen xam-xam jàpp nañ loolu mooy la jiitu ci la ci war a musal nit. Bu toon loolu lépp itam nag, moom mi fi nekkal Serigne Touba, bu ngeen gisee mu def ko, daa bëgg woon nit ñi aw yoon. Mais Serigne bi ku ko xam-xam ne weesu na foofu, amul lu muy ragal ci àdduna. Ku kuy dund ak moom xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dund la yemale ak leneen. Naka jëkk nag njëkk muy doo toog jotaay bi Serigne Touba bi, koo xam ne sabab yii nit ñi baaxoo def naan ku ko def gudd fan, ku ko def naa nga mucc ci nangam, ba mu xàmmee ba nëgë ni mësu ko def, dafa jël léppam jooyal ko ci Yàlla, jël léppam jooyal ko Serigne Touba. Mosoo jëfandikoo dara lu weesu alxuraan ak xasida ak wirdu maaxuus ak tudd Yàlla. Kon kene foofa xam ngeen ne ragalu jàngoro. Kon bu ngeen gisee mu di ko def, day won nit ñi aw yoon. Kon nee na mi ngi koy digge taalibe Serigne Touba. Kon nit ñi itam te ab taalibe wërta tànnal boppam, la ko ab sëriñam tànnal mooy li gën ci moom. Alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Jàngoro ji am naag amut ak yëpp bu suñ yoon ne, ndax jàngoro li Sëriñ Tuubaa wax rek, is laysa ahadun maasuman min al marad, loolu lépp day guddali wax. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk yaa nekkal fi Sëriñ Tuubaa, boo xesee gëm ne am na digle ci lam ci war a wax, kenn du warta jéem a lijjanti jàngoro ji amut. Loolu weddi waxe sëñ bi la. Te loolu kon war nañoo xoolaat suñu taalib wala suñu murit, ndax ab taalib bi kat du xool la jub cim xelam mu di ko tànnal sëñ bi, wala mu jàpp ne sëñ bi nii la war a demee. Ndax loolu rasul alxuraan sax wattandikoo nañ ko ci alxuraan. Wa minhum allaziina yu'zuuna nabi aw yaquluuna huwa uzunun. Ñii wax ne yonente benn nopp la, mooy lii xew rek luy bëgg am ñu jàpp ne sëñ bi dañ ko ko wax loolu, dañ ko def loo. Sëriñ bi xam-xamam ak xamam àdduna ak responsabilité am, bu fekkee dem na ba nit ñi dañ koy influencer, kon jërëtu ñu topp Sëriñ Tuubaa. Ndax kon suñ yaakaar dañ koy weddiwaat te yëguñ ko. Ndax ab taalibe ci kenu ab sëriñam dafa mel ne dafa war a mel ne kal mayyiti bayna yaday xaasilihi. Ab néew ki koy sang du ko laaj foo muy jëme. Sëriñ Tuubaa wax na ko, te Sëriñ Tuubaa wax na ne wa ma'ahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Bokk na ci li tax murit saadix ak muritam wér mooy lu ko ab sëriñam digal wërta tànnal boppam ba xam li jub na cim xelam wala jubu cim xelam. Te alxuraan waxoon na ko ci saxaaba yi seen digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy buñ tànnal seen bopp, la leen Yàlla tànnal rek mooy la gën ci ñoom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp, ginnaaw buñ jëlee suñ lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na mu fàttali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ko ñëwoon ci moom ànd ko gileemam. Bi mu agsee bàyyi gileem gi nangu koo yeew. Rasulullahi ne ko ana sa gileem ga? Mu ne ko dama ko bàyyi ak Yàlla. Mu ne ko demal yeew ko ba noppi door ko bàyyi ak Yàlla. Kon tawakkul ak tawakkul bokkut. Yonent Yàlla Musaa it nettali woon naa ko bi mbas mi tàmbali. Loolu ci waa doomi Sëriñ Tuubaa laa ko déggee, muy lu wér, mi ngi ci taarix. Ba mu wéradee romb gàncax ga, gàncax ga ne ko boo ma baxalee naan mu wér, mu romb jàll dem sukk fa boroomam ñaan laaj suñ borom ñu tegtalaat ko ñax ga, mu dem baxal ñax ga naan ko, wér di gën a yokk. Mu delluwaat ca boroomam, suñ borom xamal ko ne ko, ndax moom kalimullahi la doon wax suñ borom. Suñ borom ne ko ndax docteur am na ci dëkk bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal seet ko.
Mu dem docteur ba bindalaat ko ñax gi mu naan ko wér. Kon nañ xam ne garab yi du mooy faj, du mooy saafara, waaye mbootum suñ borom mooy tax mu saafara. Yàlla mi ci tab bi. Kon jullit bi dafa war a gëm ne buy dem di faju itam suñ borom moo dox diggam ak loolu ba tax mën caa saafaru. Kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi soññi taalibe yëpp. Ginnaaw bu mu ci soññee nag xam na ne am na ci ñoo xam ne diis na ci ñoom, ndax ñëpp mënaluñ seen bopp, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu amee luñ lekk tey mën nañoo bañ a am luñ reer, kooko masque yombut ci moom, boo ko digalee dana jafe. Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, kenn ku ci ne lu ci waay man ci jënd ay masque def ko addee Sëriñ Tuubaa, joxe ko ngir jàppale ko ñi ko seen yoon, ñi nga xam ne seen kattan ak aggu ja. Ndegam natt nañ boo wax ne màggal gi daaw lu mat 5 millions yi daje na fi. Sëriñ bi nee na bu néewee ba néew bëgg na taalibe dajale lu mat 5 millions masque tasaare ko. Am na sax ñu ko tàmbali, ñu tàmbali di ko joxe. Xam naa dinaa ci dellusiwaat, am na ay kilifa yoo xam ne jënd nañ ci xaat ba tàmbali ko dajale, dinaa ci ñëwaat bu may lim. Waaye kon sëriñ bi nee na mi ngi koy digal taalibe yëpp ñu góorgóorlu ci dajale ko, jébbal ko ko. Am na commission bu koy dajale, kooku mën a yóbbu ci kër sëriñ bi nga yóbbu ko fa. Bu dul loolu itam jox naa ndigal sëriñ Ousmane ñu def taxawal benn commission bu yaatu boo xam ne dañ ko yaatal ci dëkk bi. Buñ ko dajalee yóbbu ko ba ci sëriñ bi nu mu ko santaanee ñu war ko tasaare ci nit ñu def ko. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññi bokk taalibe bi yëpp, di gërëm ñëpp nag, bëgg ñëpp gën a bàyyi xel waxtu fi mu toll. Ci biir loolu itam nag moo tax sëriñ bi ngir bàyyi xel waxtu wi, ndax li jiitu ci ñun ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndigalu Sëriñ Tuubaa moom bu ci suñu bakkan doon desit jar na ko ci ñun, bu ci suñu bakkan doon des te sëriñ bi foofu la nekk, bu ci suñu bakkan doon des itam, ndax saxaaba yi kat seen alal amwaalahum wa anfusahum bi anna lahum janna, anfusahum wa amwaalahum bi anna istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, seen alal ak seen bakkan lañ leen laajoon. Ñun nag ndigalu Sëriñ Tuubaa dara gënu ko foor ci ñun, kon bu ci suñu bakkan doon des jar na ko ci ñun, bu fekkee ay gor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun. Man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii lépp lu nar a dox sama digg moom yàlla na yóbbu sama bakkan, te xam naa ne la ëpp ci taalibe yi foofu lañ ne, ndax wóor na ñu ne ku ko defee positif te dara njistal nekku ca, Sëriñ Tuubaa dana la ci musal. Bu fekkee yàlla tudd na sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it booy faat di tàbbee àjjana. Kon nag loolu bu ci kenn am tiitaange, te xam ne Serigne Touba, Serigne Souhaïbou bu daana nettali, am na ko ko waxoon ne ko yéen kat damaa gis ngeen fonk docteur lool, te ma gis Serigne Touba fonk doon docteur. Serigne bi ne ko waaw, Serigne bi de daraa jàkkaarloo jàngoro na ko jàngoro bàyyil diw. Waaw, comme nag loolu moom kenn ëggu ca daraja jooju, ñun nañuy fexe ba jël suñ lépp jëbal ko Serigne Touba tey wax ak docteur yi. Serigne Touba nit ñëw na wér di siyaare si ko, jàmbat ko wér di, Serigne Touba jël loxoom teg ko ci boppam ne ko fakka chef na maa bihi min durrin, mu tàggoo jàngoro ja. Dégg ngeen benn naar boo xam ne ci waa kër Serigne Touba la jóge, dafa wér di lool bañ jàpp ne faatu na daanaka. Bañ ko yëgalee sëriñ bi, sëriñ bi jëlu këyit bind ci jàngoro bàyyil diw, ne bu ngeen demee jox ko ne ko na ko takk. Naar ba takk ko daal di wér. Ba mu wéree nag njaboot ga yëpp jàpp ne téere ba dañoo war ku ko takk rek tàggoo wér di ga. Ba caagu ñoo nañ ko xool ba xam lu ne ci biir. Bañ ko dajjee xool ne da sëriñ bi di ca bind jàngoro ji bàyyil diw. Kon Serigne Touba ku mën a tàggale nit ak jàngoro la, kon loolu jërtatit. Dégg ngeen Serigne Souhaïbou bu daana ko nettali, nett na ko ñëpp. Ki ñu daa tuddee Buuna Kan di doomi Abdou Salaam Kan, wér di woon wér di goo xam ne Serigne Souhaïbou daa wax naa bu doon ci jamono jii dañuy wax ne cancer la, fu ne dem na fa ci àdduna mënta wér. Mu tëdd ba guddi gént baayam, baayam ne ko daal sa wér di gii de kenn rek la mën a tàggale ak moom, mooy Serigne Touba ci njaareem. Fekk boobu ñu amoon conseil colonial ca Ndar, mu tàggoo wax ne dafa bëgg seet sëriñ bi, ñu jox ko ndigal, ñu may ko autorisation. Ba mu ñëwee jaar ci yilli sëy, ba mu dikkee yilli indi ko ci sëñ bi, Laata muy wax ak sëriñ bi, sëriñ bi ne ko yow de sa yóbbante baay jiitu na la ci man. Daal di jëflante moom na mu jëflante moom, ñaan nga mu ko jox ne ko bisu àllarba nga jëfandikoo ko. Ba Yàlla def ba muy ñibbi départ fa ci saxaar gi 3 heures ci bëccëg ba ci yoonam mu fàtte la ko sëñ bi waxoon. Mu jaaxle lool ne man ah man de xanaa Yàlla daal na mu wér. Nee na fi mu tàmbalee jaaxle rek am lu tolloog fenêtre bi ci saxaar gi fëggu ko te gisu jëmm ji. Ne ko bul fàtte bis bi la sëñ bi waxoon àllarba la. Ba mu ko jëfandikoo daa tàggoog wér di ga nee na damaa wér ba mu ne ku mës a wér di. Kon na seenum xel dal bu baax, na suñum xel dal ñun taalibe bi yëpp, te xam ne Sëriñ Tuubaa dox na suñ digg ak lépp. Ci biir misir yi nga xam ne nag sëriñ bi wax na ko ngir sédd fi àdduna toll, ndax àqi dëkkandoo dafa am. Àqi dëkkandoo nag ñi nga dëkkal kër, ñi nga dëkkal ab quartier, ñi nga dëkkal ab dëkk, ñi nga dëkkal ab région, ñi nga dëkkal am réew, ba ñi nga dëkkal àdduna, àqi dëkkandoo da caa bokk. Ngir laa darara wala dirara, Rasulullah moo ko wax, bul loru te bul lore. Ngir waxtandi ko lool nag moo tax màggal gi lépp loo ci xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu wóor loolu kenn ñëwut a xalaat di ci soppi dara. Li nga xam ne nag àdduna indi na ko muy lu baax lu war a am, waaye jamono ji laaju ko, sëriñ bi wax na nañ ko soppi ba déwén ak jàmm. La ci jiitu nag mooy ndaje yi nga xam ne daana dajale ay nit te loolu du naqaree yemale. Mooy lu mel ne cérémonie officielle bi ñu daa def fi bu ñu màggalee ba ci suba sax soppi nañ ko ren. Incha allah fa suñu yéene baasu sax di su ko fa def. Bu fekkee dem na ba mënees su ñàkk yëkkati kàddoom ci neneen lañ ko defee, waaye cérémonie bi moom ñoo xam ne ren dindi nañ ko incha allah. Ba ca des it conférence yi nga xam daa nañ ko def lépp itam soppi nañ ko ren. Amu ci conférence yoo xam ne dañuy dajale mbooloo nit ñi di fa nekk di waxtaan. Ci xarala yu bees yi nga xam ne jamono indi na ko ci lañ ko def, yokk ko nag ngir liñ ci daa mën a jariñoo ci pàggal gi ñëpp bañ a yëg ne dara soppi ko na ci, waaye kenn ku ci nga ko dund ci biir kër. Ak yeneen yi demee noonu yëpp, lu mel ne caravane bi nga xam daane ko def ci màggal gi itam digal nañ représentant yi nga xam ne ñu ànd ko comité organisation bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi fenn fu ci ne ñuy gën a ñaax nit ñi di leen soññ ñu gën a xam wér gi fi mu toll ak ni ci mën a musloo. Yàllaa ci mën a muslu nit, waaye li ci doomu aadama war def ci coobare mu def ko. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy fàttali ci ndigalu sëriñ bi, ñu bàyyi xel ne loolu moom incha allah ren dañ ko bëgg a yamale foofu ba déwén ak jàmm incha allah. Comité bi it jox naa ndigal sëriñ Ousmane mu jox ndigal commission bi nga xam ne moo yor wàllu culture ak communication te sëriñ Abdoul Ahad jiitu ko, ak commission bi yor wàllu santé te sëriñ Cheikh abi jiitu ko. Ñu dajale benn commission boo xam ne dañ ci dajale boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram, ngir ñu gën a ñaax nit ñi, soññ leen ci taxawaay yi ñu war def ci màggal gi ba kenn du fi ñëw di fi loroo. Loolu nag ñañ bëgg ñu jiite ko te jox nañ leen ci ndigal ba noppi mooy professeur Lamine Gueye nga xam ne ñëpp xam nañ xam-xamam ci Sénégal, ak professeur Massamba Diouf, ak professeur Lamine Ndiaye, ak docteur Khadim Mbacké, ak yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu. Ak daayira bi ñu tuddee Touba assistance nga xam ne lu ma 600 nit ci ay médecins ak yu ni demee ña ngi ca, ak ñu seen xam-xam ci wàcc màcc ci fànn googu, ñoom itam ñu góorgóorlu ci liggéey booba ba soññ ci nit ñi ba taxawaay bi gën a rafet bu baax a baax. Kon bala maa jeexal rek, ndax am na yenn waxtaan yu war a defaat ci kanam yoo xam ne liñ ci war a ñaaxaat ak fàttali ko danañ ko def, waaye ci bala maa jeexal rek Cheikh Mouhamadou Mountakha yóbbante na ma ak cant ci mboolem ñu bokkal Serigne Touba bokk yëpp. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñoom ñëpp kat kenn ku ci ne la la war sa digg ak moom ci ak fonk ak yëg ak jàpp ak yéene ko jataay bi ak lépp lu mu nekk ñu ànd ko ñoom, kenn ku ci ne def nga ko. Kon sëriñ bi nee na ci li weesu lépp ak li agsiwut mi ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li ngeen di jëf lépp jëmmoo tax kenn ku ci na la fay taxaw la te nga day cee ngërëm. Di gërëm itam Ñi nga xam ne seen maam yi ñoo njëkk a topp Serigne Touba, muy Cheikh Serigne Touba yi, Serigne bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax, ndax kenn ku ci nekkat taxawaay ba sa maam ju tedd ja taxawoon ci Serigne Touba, ndax ñoom kat bay ñëw ci sëñ bi, rawat na ña njëkk ñëw, dañoo jaayante woon rek ngir ëllëg, waaye jàpp ñoo ne sax dara àdduna nekk fekk daan leen ci fekk. Bokk ci ne sëriñ bi gërëm la, toftal la mbooloo àdduna ci sa diiru sa dund ak diiru sa dund njaboot. Kon ñooñe itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, ndax la Sëriñ Saliou Mbacké daa wax rek, daa wax ne bu ñu wax yoon wi mooy Cheikh Serigne Touba yi, ndax bu tolloo Serigne Touba ak njabootam la jox. Kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant yéen itam, di leen gërëm, di leen ñaanal. Gis na pëstéef bi ci li weesu lépp ni ngeen ci doxee digg moom, kenn ku ci ne li ngay jëf sa digg moom wóor nu ko ne bu fi samaam nekkoon jëf ji du ko weesu. Kenn ku ci ne xam na ne boo doon jëfal Serigne Touba itam doo ko weesu. Kon nag Serigne Touba mi nga xam ne moo leen tax di jëf, mi ngi leen di ñaanal ci dara jàmm, kenn ku ci ne mu gàttandu ci sa jëf te fay la ci lu kaw sa njort. Di gërëm nag mboolem taalibe Serigne Touba yëpp, bayul kenn. Di gërëm it lenn ci daayira yi nga xam ne kenn ku ci ne sa taxawaay ci yoon wi, daayira yëpp lu gërëm nag, ndax xam ngeen ne at mi, diiru at mépp, muy ci biir réew mi di ci bitim réew, fenn fu ci ne at mu jot ña ngay dajee te daayira Serigne Touba di ko indi sëriñ bi waxtu ne léeg-léeg sax mu dem ba ëpp 100 daayira par bis. Kon ñoom seen pëstéef kenn mënta natt fa mu yem, ak ñi nga xam ne ñoo indi teel toole àllarba yi, ñoo ñëpp kenn ku ci ne nañ ko daa defee dara soppi ko ci. Di gërëm nag daayira yi, di ko tàmbalee ci daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor jumaa ji. Sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax xam na ne bi mbas mi tàmbalee ba nëgëni def nañ liggéey bu rafet, liggéey bu sell boo xam ne lu nit ñi doon séentu rek ëpp na ko. Kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant ci seenu xer ak seenu njàmbaar, di leen soññaat tam ci fii ñu toll, ndax xam nañ ne kat màggal gi li gën a métti ci liggéey bi daanaka ñoo ko yor, mooy jumaa ji ak li ko wër. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, waaye nag xam ne ñoom dañoo jaay seen njureel jënd ko ak taalibe, nekk ci sëriñ bi rek, am xelam dal na ci yéen. Kon wóor na ko ne itam ni ngeen doon taxawoo li weesu màggal gi itam siyaare yi, ndax xam nañ ne foofu mooy fii gën a bari ay nit, mooy fii gën a jafe. Kon sëriñ bi nee na foofu itam mi ngi leen ci soññ, di leen ci ñaax ñu fexe ba siyaare yëpp jàll, te xam na ne jumaay Sëriñ Tuubaa kenn du fi ñëw lor di la fa toppe, waaye li ñu war a sàmmonteeg àdduna ñu fexe ba sàmmonteeg moom. Di gërëm itam daayira Rawdu Rayaahin nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ba ci université bi ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo. Ñoom itam ba bañ jotee ndigal li ba nëgë ni ci jamonoy Sëriñ Saliou Mbacké ba nëgë ni ñu ngi ci taxaw taxawaay bu rafet boo xam ne at mu jot lu ñu jëfoon danañ ko yokk. Sëriñ bi neen mi ngi leen sant bu baax ci ni ñuy jàllale li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba ba ñi nga xam ne xamuñu woon sëriñ bi di ci gën a gindiku. Di gërëm itam waa daayira Touba ci kanam, ñoom itam seen pëstéef ak seen taxawaay àdduna sépp xam nañ ko, ndax waxuma la ci màggal gi waaye diiru at mépp lépp lu sëriñ bi yëkkati rek ànd na ko ñoom. Ña ngay tabaxu bâtiment ci université, ña nga ca làmp ya, ña nga ca ba ci bu yàggut gis nga mbedd yi nañ ciy góorgóorlu di ko defar ngir bëgg ñëpp mën a jàll, ak ca wàllu fajukaay yi ak yeneen ak yeneen, ba ci ñi nga xam ne quarantaine noonu lañ leen ba leen sëriñ bi woowee jox leen ndigal, dañ ko ne sa ndigal képp la ñu diglu. Kon ñoom itam sëriñ bi ngi leen di sant leen gërëm, leen xamal ne lam leen waxoon rek mi ngi leen koy fàttali, te gis na ne wàccu leen yoon wa. Kon mi ngi leen di ñaanal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di jëfal te di ko liggéeyal ci dëkkam bii, yàlla na leen ci gàtt nga yéen itam bu ngeen àgg fa ngeen jëm. Di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah, ñoom itam seen digg ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, ndax ba ngeen jugee rek sëriñ bi nee na naka jekk dama leen di wax ne leen kuy xalaat ci yéen dara rek daa jàpp ne Sëriñ Tuubaa dara jomb na ko. Nee nag lam xamoon ci yéen ba nëgë ni loolu rek la gis ci yéen ci taxawaayu positif. Gis na at mépp yéen a ngi ànd ak moom liggéey fu mu jëm ak fu mu nekk ak fu lu mu leen digal yéen nga ca. Ba ci université bi këru xasida gam leen sant loolu itam yéen ca di ci taxaw taxawaay bu rafet rafet. Di gërëm waa daayira Safinatoul Amaan nga xam ne ñoom itam War may dëkk bi ñoom la ko sëriñ bi dénk, ñoom itam ñu di ci taxawee taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp gis nañ ko, ba nga xam ne dama leen koy wax, buñ xëyoon ay fan te liggéeyoon ci leen nit ñi door a xam li ñuy jariñ ci biir dëkk bi. Di gërëm waa daayira Xuddaamul Xadim, ñoom itam di sàmmonteeg li nga xam ne mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ak lenn loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi wala njàng dëppoo njàng dem Sëriñ Tuubaa, ñu fexe ba mu jóge fi. Ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci loolu, di leen ñaan bu baax. Di gërëm it waa Matlaboul Fawzayni, ñoom itam sëriñ bi mu ngi leen liggéeyloo ci Darou Manane, tàmbali leen ko. Di gërëm it waa Al Jabhatul Muridiyya nga xam ne ñooy saytu université bu Touba ba, di ko taxawu ci fànnu liggéey bi yëpp. Di gërëm waa Taliatul Muridiyya bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di fa tabax ay bâtiment yu bari di ko def addi Sëriñ Tuubaa, ak waa marché Ocass yi nga xam ne ñoom itam jël nañ fa ay bâtiment yu bari bari. Di gërëm it waa daayira wilaaya, ndax bañ tàmbalee màggal gi ba na gën ñoom itam ñu ngi koy ànd ak ñoom te mosuñ cee toqi, mosuñ cee dàcc. Di gërëm itam daayira bi nga xam ne moo ëmb doomi Cheikh yi, nga xam ne at mu jot bu premier safar bi tàmbalee ba ñu àgg ca bis ba, lépp liggéey bi dañ koy ànd ak ñoom ci na mu gën a rafet, na mu gën a baaxee, di ko defee Pastef. Di gërëm itam waa comité organisation bi nga xam ne Yàlla def na mu nekk ci seen kanam te Serigne Ousmane ne ci seen njiit. Maa ngi teg cant gi ci loxoom, mu jàllale ko ci mboolem commission yi nga xam ne ñoo seq comité bi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay, ndax liggéey bi kat mi ngi bëgg yàgg, ndax 2009 ba nëgë ni du benn at du ñaari at, waaye waxtu ne seen yitte ak seen positif ak seen taxawaay day gën a yokk. Di gërëm itam nag seen kilifa yi nga xam ne bi liggéey bi duggee ci suñ loxo, kenn ku ci ne damaa dem ba ci yow nga tànn ndaw mu teewal la ci biir liggéey bi. Ñoo ñëpp sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay, ci kenn ku ci ne jàppalal ga nga jàppalal sa njaboot ñu ne ci biir. Di gërëm waa Rabita bi nga xam ne ñoo taxaw njàngum alxuraan, ñoom sëriñ bi joxe ne ndigal, tàmbali nañ xaat ci biir daara yi di jàng alxuraan, di ko def addi Sëriñ Tuubaa, di ñaan itam suñu borom indi jàmm te dàq fi mbas mi. Di gërëm itam kuréelu xaside yi nga xam ne ñoom itam seenu liggéey mi ngi tàmbali naka jekk sax at mépp ñu ngi ci, waaye ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay. Di ñaan itam yoon wi ñu dëgmal ngir xeeñtu Serigne Touba ci ay jeexitam yi nga xam mooy xaside yi, Yàlla nañ ci Serigne Touba gàttanu. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di gërëm waa daayira Mawahibou Akyas bi nga xam ne Mawahibou Akyas bi nga xam ne mooy fédération université yi Sénégal, te at mu jot ñoo daa taxawu ñi nga xam ñoo jàng alxuraan xasida, ñoo itam seen positif ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko. Mboolem ku ma fàtte itam nga xam ne kenn jëfut ngir ñu sant la, da ngay jëf ngir seeral Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa mi ñu seeral nag am ñëwul bor, dafa am ak pay. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm itam waa média bi nga xam ne naka jekk itam ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax lii itam bu yaatoo ba àdduna sépp mën koo gis, loolu yëpp itam seen taxawaay la. Di gërëm itam commune Touba, ñoom itam seen taxawaay ci dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi, ndax commune bi alal sëriñ bi ña fa nekk sëriñ bi leen fa teg. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ca taxawaay bi nga xam ne tàmbali leen ko di ko ànd ak ñun ci màggal gi ak lu jëkk màggal gi ci lépp ñu di ko def ci ndigalu sëriñ bi. Di leen ñaan ñoom itam li ñuy jëf di ko jëfal sëriñ bi, Yàlla nañ ca dajeeg poyu Sëriñ Tuubaa. Di gërëm itam nag waa nguuru Sénégal ci njiitalu président Macky Sall, ndax loolu bokkoon na ci li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ma ne naa ko jottali. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax moom Yàlla da ko booleeg moom lu yàgg njëkk muy nekk jotaayu Serigne Touba, moom ci moom yaakaar lool. Nee na bi jotaayu Serigne Touba bi ak see itam yaakaar ji gën a yokk. Nee na nag mi ngi seeral taalibe Serigne Touba yépp, ñoo xam ne lépp lu mu ko war a sédd ci ab cër ak lépp loo xam ne xam na ko ci yitte yoon wi, ndax sëriñ moom amu yitte boppam, lu mu koy wax rek soxlay nit ñi lay doon, waaye lépp lu mu ci yëg lam ca man dana ca def ba def ci lu mu mënut. Nee na loolu nag yéen ñi mu seqal yoon wi te lu mu ci def yéen la koy defal, nee na war ngeen ko xam. Nee na mi ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Touba, lam ko seeraloon ne ko dénk naa sa mbir Serigne Touba, waxaat na ko ko rek barki démb.
Nee na ko tey laa la ko gën a wax, maa ngi lay ñaan bu baax liggéey bi ngay liggéeyal Yàlla defal la ci ndam ba lépp nga àggale ko. Kon moom itam li nga xam ne sëriñ bi boole nañu ko ci ay jëf liggéey yoo xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi, loolu itam ma tànn ci yenn leeral ko ndax taalib yi war nañ ko xam, ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacké kat dafa am lu mu waxoon, dafa waxoon ne ki fi nekk li mu fi def musta taxaw ba indi ngir ko. Kon nag ñun ñi mu ko jëfal buñ dee ay gor war nañ ko wax. Kon nag loolu itam ma tànn ci leen rek leeral ko, sant ko ci jëf ji, ndax jëf ji itam mbooloo mee tax, ndax amu ci leen lu jëm ci sëñ bi. Comme mbooloo mee tax nag mbooloo mi war nañoo xam li muy jëfe ngir sëñ bi, ndax ni ma ko fàttalee daaw bi màggal jàllee rek la ma sëriñ bi yóbbante woon ci moom ci wàllu ndoxum Touba ak assainissement bi. Ndax assainissement bi itam xamoon nañ ne màggal gaa ngi dugg ci nawet bi. Ci loole itam assainissement bi leeraloon naa ci li ci état bi war a def, xëy na bu màggal gi jàllee loolu ak seguñ ca. Waaye li nga xam tàmbali ko ci wàllu ndox mi mooy forage yi nga xam ne gas nañ ci ay lu mat ñeenti forage ak ay château d'eau yoo xam ne ñoo ngi koy defar ak 50 kilomètre ci wàllu réseau bu bees boo xam ne ñu ngi koy yokk ci biir dëkk bi, muy loo xam ne boo ko boolee ëpp na 2 milliards yu tegal. Kon nguur gi def na lool ci màggal Tuubaa gi. Ba ca des it wàllu assainissement eaux usées mooy bi jëm ci wàllu foos yi ci biir kër yi ngir mu génn. Loolu itam état bi def na ci lu mat 15 milliards yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ci di ko liggéey. Ci wàllu tëli itam lu bokk te tëli yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a tàmbali fan yi, li nga xam ne tàmbali nañ ko ndax li egg ko jërut lim, waaye li nga xam ne ñu ngi koy def fi mu toll nii mooy mbeddum 30 bi mu ngi toll ci 12 milliards yu tegal yoo xam ne tàmbali nañ ko. Ba ca des it làmp yi nga xam ne Sénégal gépp lañ ko doon def, waaye sedd nañ ci Touba lu ci seddu benn dëkk. Loolu moom itam 2 milliards yu tegal dugg na fii ci biir dëkk bi. Ba ca dolli ko waat itam mooy fi nga xam ne fa la ñuy defaree mbalit bi, ndax xam ngeen ne mbalit sonal na dëkk bi loolu. Foofu itam def nañ fa lu mat 7 milliards ak yeneeni liggéey yoo xam ne xëy na sama xel teewloo ko fi mu toll nii, waaye boo ci boolee assainissement bi bëgg a dikkaat mi ngi tellu ci boobu 23 milliards ak étude bi nga xam ne ci weeru septembre bii lañ ko war a tàmbali ngir xool réseau bi ak li koy defaraat, xool liñ ci war a sensé waat lépp ak fexe ba ndox mu neex mi ñëw Touba. Cabinet ba ko war a defar gagné na marché bu war ko tàmbali septembre bi. Loolu itam liggéey bu rëy la boo xam ne itteeloon na sëñ bi, ndax sëñ bi damaa waxoon ne ma xamalal ma ko ne ko ci université bi bu toon moom day somb bu rëy, waaye kon ci ndox mi sama yitte ci laa koy jëmee. Loolu itam ba mu ko yëgee def na ci yitte ak yeneen yi nga xam ne teewlu nga ko, waaye loolu rek mën naa ko ci tudd ngir sant ko bu baax ci ni ko Sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane, di ko ñaan Serigne Touba mi nga xam ne lu ñu def ci jëkk bi rek moo tax yàlla na ko ci fay lu koy njortam. Di jeexale rek ci loo xam ne ñëpp ci war a jàngate ngir mu dolliwaat suñ pëseef ak suñ yaqin suñ digg ak Serigne Touba. Ak Cheikh Ibrahima Fall dafa tëdd ba wéradi, sëriñ bi yónnee sëñ Mor Talla Fall ci moom ne ko boo demee nga seetal ma ko. Man demee fekk Cheikh Ibrahima boobu wéradi gi sonal na ko lool ba fa mu jóg mënu fa tëdd, ndax loolu nit yàlla ay nattu la yu tege ci seen kaw. Ba sëñ Mor Talla Fall ak see ci maam Cheikh Ibrahima Fall nuyu ko ne ko sëriñ bi mu yónnoon ne woon naa la ko seetal ci wéradi gi. Cheikh Ibrahima ne ko nit de boo ku wéradi boo koy seet da nga koy jox lu mu yóbbu, ndax da nga koy joxub yóbbu ne ko seetale ma ko lii, ana alal la sëñ Bamba jox nga seete ma ko. Mu ne ko moom du joxuma dara. Waaye nag tuuti rek bi sëñ Mor Talla Fall waxee moom bay jug di tàggoo, Cheikh Ibra jug di ko gunge, daal di tàggoo wér digga, tàggoo wér digga ba mel ne dara mosu ko jóg, mboolem lu newoon ci moom ci kàttan dellusiwaat. Mu ne ko ana sëñ Bamba joxu la dara? Moo ko dee. Mu ne ko xam nga lim la jox fu mu ko def? Moo ko def. Mu ne ko ci sa bët yi la ko def, bi nga jàkkaarloo man de laa tàggoo wér di. Kon nag ku mel noonu ku ko am sam xel war naa dal ci sa digg moom. Waxuma sa njort sax, waaye dangaa war a am yaqin ci xam ne li nga bëgg Sëñ Tuubaa dana la ko defal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.